Auzu billah, bismillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Alhamdu wa shukru man lillahi ala nabi waladi abdillahi. Sadid lisaani, nawir janaani, safi amaani wazid barayi. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi dellu siwaat di leen ziar, nekk fii ci diggu stade Demba Diop ci ndigalu Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan sunu borom yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér ak mucc ak mbooleem njaboot Cheikhul Khadim, ndax lii ñuy def moo ci joxe ndigal, muy 40 at yi daara Hizbut Tarqiyyah am, ñu koy màggal démb, tey ak ëllëg incha allah. Seen télévision yi nga xam ni mooy DTV, ma taxaw ak nii sunu doomu ndey di Serigne Socé Ndiaye pour Dunia TV, seen télévision Futurs Médias di ko wane, waaye seen télévision Al Mouridiyyah itam di ko wane, te jàpp na ni itam Touba TV ak télévision Lamp Fall itam ñoom it ñi ngi àndandoog ñun di ko wane. Kon ñi ngi ziar mboolem kilifa yi diine yi, ndax ñoom ñëpp bi sëñ Aatu jotee ndigal li ànd nañ ci liggéey bi. Yaakaar naa ni du jar ñu leen di wax lan moo xew fii ak ban melokaan la fi am. Damay jox sëñ Socé mu nuyoo, ñu ñëw ci soleil bés bi ak lan mooy programme bés bi incha allah.
Tabaarakallahu, alhamdulillahi rabbil alamin, fa hamdan li mustaxaqi qaa'ili fi muhkami tanzil wa ayati wa aati kulla zi xaqin xaqa, summa salaatu wassalaamu ala fatiqi radqi xaatimi ahli sabqi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ahla sidqi wal xaqi. Ah, sëriñ ji li ñu ngi nuyu mbokki téléspectateurs yi. Tabaarakallaahu, fu mën a nekk ci àdduna, ndax média yi génnee direct bi bëri na, comme ni nga ko waxee, Dunya TV, Télévision Futurs Médias, Al Mouridiya, Lamp Fall, Touba TV, ñoom ñëpp di ko wane ngir Yàlla ak bés bu tedd bii nga xam ne Yàlla nga ko jagleel ku tedd kooku di Cheikh Ahmadou Bamba. Tabaarakallaahu, waa Hizbut Tarqiyyah di ko def defin woo xam ne defin wu rafet la. Kon lii tabaarakallaahu damay wax ne ku mu seddul sax xol rek dafa mel ni islaam sax bëgguloo ko, ndax lii ndamu islaam la. Ndax lu ci ëpp làmb lañ ci xamoon, tabaarakallaahu, làmb rek lañ ci xamoon ak yu demee noonu. Waaye tey bu feesee dell ngir jëmmi Yàlla ak yontu Yàlla Muhammad, dama ne kooku ndamu islam bi yëpp la, sëriñ Jiili. Kon tabaarakallaahu ñu
Bismillah. Ñi ngi ñaan kuréelu Jaysun, kuréelu Jaysun ñu agsi fii. Kuréelu bismillah. Mën nañu wàññi tuuti son bi. Kuréelu 313 Jaysun, ñi ngi ñaan ñi ci bokk, képp ku ci bokk na ñëw fii ci ginnaaw. Kuréelu 313 bi war a jàng xasida yi, 313 personnes ñi ci bokk nañ ñëw fii léegi. Ñi ngi sol ay mbubb yu weex, kaalawoo lu ñuul, nañ yegg si fii te am badge. Ñi yor badge nañ yor.
يدي وقلبي له
Bismillah. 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 Ñi ngi ñaan kuréelu 313, cercle 1 A1, cercle 1, kuréelu Jaysun, cercle 1 nañ yéeg. Cercle 1 ñi ci bokk nañ yéeg. Ah non, attends, expliquez-moi, dama wax ma li nga bëgg. Voilà. Kenn ku ci nekk badge bi nga yor, sa numéro cercle mi ngi ci, te yéen ñëpp miin ngeen ko ba noppi. Kon cercle 1 nañu yéeg. Ñi yor kuréel gi organiser leen ko ba bu ñu yegsee ngeen taxal seen barab. Cercle 1 mooy kuréel 1 ci biir cercle yi. Cercle 1 nañu yéegagum bañ installé leen. Ngi yëgle ne bu ci kanamee léegi danañ tàmbali programme officiel bi. Ñoom sëñ Mbàkke, ñoom ñi yor fas yi xam nañ li ñu war a def.
Nañu dem Marius Ndiaye fa ñuy jànge kaamil ga, toog fa nekk ba seen départ jot ñu ñëw. Ñu yor fas yi nañ dem Marius Ndiaye. Waaw, 18 fas yi war a dem Marius Ndiaye nañ dem. Sécurité yi nañ leen jàppale ndax ñoom ñoo war a ànd ak ñi di kaamil gi. Kon ñu ngi fàttaliwaat cercle 1, cercle 1 nañ yéeg, cercle 1 nañ yéeg.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi jéggalu baax ci dog-dog boobu. Ñi ngi dellu siwaat gannaaw nuyoo yu am solo, nuyoo bu am solo bi nga xam ni moom la Serigne Socé Ndiaye Dunia TV nuyoo. Ñu jox nag sëñ Lamine Diouf bu Al Mouridiya di jëwriñ moom it ci liggéey bi nga xam ni mooy 40 atu daara Hizbut Tarqiyyah, moom it mu nuyoo.
Jërëjëf Serigne Djili, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki téléspectateurs yi, bokki jullit yi ci lislaam fu ñu mën a nekk ci biir réew ak ci bitim réew, ñu ngi nuyu ñëpp di leen sant, di am mbégte teew ci barab bi nga xamante ni tey bi ñu tàmbalee ci suba ak léegi mboolem lu fi xew ak lu ñu fi wone wone na maanaam ndamal Serigne Touba rek, ndamal lislaam gi yoo xamante ni Serigne Touba am na ko te amal ko lislaam ci fànn yëpp. Sëñ Jili, gis nga ko, nit ñi, mbooloo mi fu ne lañ jóge, te mel na ne ba tey am na ñu nekk ci biti mënagu ñëw dugg ci biir. Moo tax ñuy aménager nii pelouse bi sax ngir bu ci kanamee bu ker gi seddee mbooloo mépp gën a mën a dugg ci biir, ñëpp am yéene fekkee si li nga xamante ne mooy grande journée culturelle Cheikh Ahmadou Bamba, te tey di bis boo xam ne nag dañu koo jagleel xasaayidu Cheikhul Khadim.
Di bés boo xam ne dañ ko jagleel xasaayid Cheikhul Khadim, moo tax ba ñu xëyeeg léegi ñi ngi jàng alxuraan, waaye ñi ngi koy bind itam. Sëñ Socé, ñi ngi bind kaamil bi, 120 tuut tànk nga xam ni daanaka amul kenn ku ci atam ëpp 15 at. Ñi ngi lëlu, bind nañu kaamil bi, maas nañ ko, ñi ngi koy topp. Balaa yàgg kaamil bi dana dugg si. Loolu incha allah sëñ Lamine dana am ñu ci leeral ca kanam tuuti. Waaye lan la ab jullit di yëg tey jii ak xat-xat yi nga xam ni ci la lislaam toll, ak kanam gi nga xam ni moom la ñuy màndargaale lislaam te doonu ko tey jii, ñooñu bu ñu gisee lii ban réaction la ñuy am?
Ah, tabaarakallahu, xaw ma ku kontaanul, waaye Seyduna Muhammad kontaan na.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax yontu yàlla Muhammad bu kontaanee, lu ko kontaan loo mën naa kontaan loo képp kuy jullit. Ndax tabaarakallahu boo demee ca raaya bu Cheikh Ahmadou Bamba dafa wax ne raamal wara nay la fadlin mushriina lahu, mu ne wal fadlu inda rasulillahi xaraaru, maanaam wal fadlu xaraaru inda rasulillah. Dafa wax ne nit ñee ngi sàkku ngëneel, waaye de yëgal naa leen ne ngëneel mu ngi sax dàkk ca Seyduna Muhammad. Tey bés bi firndeel na ko, ndax buñ demee tabaarakallaahu ba fii ñu fi daan def lu mel ni làmb, donte sax yooyu ñun sunu yoon xawu ci ne sax, waaye it lii daf koo gën moom.
Fuuf.
Te yontu yàlla Muhammad li alquran waxoon daf ne huwa allazi anzala alayka alkitab minhu ayatun muhkamat hunna ummul kitab wa uxaru mutashabihat fa ama allazina fi qulubihim zay'un fa yattabi'una ma tashabaha minhu ibtigaa alfitna wa ibtigaa taawilihi wa ma ya'lamu taawiluhu ila allah wa raasi'una fi l ilmi yaqulu kullu min indi rabbina wa ma yazakkaru ila ulul albab. Kooku boo demee ca Ali Imran, loolu doy na. Huwa moom yàlla lazi mooy ki nga xam ne anzala moo wàccee alayka ci Seydina Muhammad. Lan la wàccee? Alkitaab, téere. Téere boobu la Serigne Touba waxoon ne kitaabun karimun min karimin mukarrimin bihi kufiitu aada wa dhanba wal shirka. Ay xale yu ndaw nekk fii ci Maris Ndiaye di ko bind, tabaarakallaahu, nar ko présenté fii. Ma ne ku ci bégul, ma ne kon yow war nañ seetaat sa jullit, ndax jullit amul lu dul alxuraan. Kon lii daal Serigne Djili ci résumé bu gàtt nañ yëg ne daal ndamuk islam la. Képp koo xam ne tabaarakallaahu Cheikh Ahmad Bamba yilif na la, ndam la ci yow, waaye ku mu yilifut ndam la, ndax alxuraan ñëpp ko bokk. Tabaarakallaahu Serigne Djili, loolu lañ ci doon toon.
Jërëjëf, ndam la ci jullit yëpp, ndam la ci képp koo xam ne sax nite nga rek, nit nga te nite, ndax mbooloo mu toll nii sëñ Ahmadul Amin ca subaak léegi damay tàmbali sax ci mbooloo démb ma. Xam nga démb ñun ñi nekkoon ci biir amphithéâtre bi, man bi ma demee ba génn am naa mbett lool. Ndekete ñun ñu newoon ci biir amphithéâtre bi xamuñu woon mbooloo mi xam ne ñëwoon na ci King Fahd.
Ndekte fukkam nekk daje nañu démb kin faat, waaye déggoo fa benn jafe-jafe. Te tey jii fii itam bi ñu xëyeeg léegi, man fi laa julee tisbaar, mbooloo mi daanaka feesoon na booba jamono ca tisbaar. Boobaak léegi itam déggoo fi benn jafe-jafe, te doo dégg baneen mbooloo mu dul mbooloom lislaam woote mbooloo mu toll nii daje te déggoo ci jafe-jafe. Loolu nag am na lu ko waral, mooy yariñu Sëriñ Tuubaa, yariñ wi nga xam ni moom la ko Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam waxoon ni que ñiy ñëw bu nu yemati rek ci nga leen di jàngal rek, yar leen ci yitte. Yitte boobu nag moom mooy stratégie, moom mooy doxinu daayira Hizbut Tarqiyyah bii di màggal 40 atam ci ndigalu Cheikh Seydi Mokhtar, sëñ Ahmadou Lamine.
Dëgg la, jërëjëf sëñ Jiili. Tey ji boo xoolee Serigne Touba jóg séqi ay jéego ngir moom bari na njariñ lool. Ndax dafa am bayit bu mu wax bu am solo, muy ba mu demee gànnaar, bi nga xamante ni nekk na ci gàddinaar yi, lii barab bay métti métti, muy xat-xat, dem na sax ba nekk ci barab boo xam ne moom la ñuy wax sahwatul maa, ngir néew ndox ma ak jafe ga. Tubaab di ko wax saawar elma, moom la wolof yi wax xomaag.
Xomaag.
Bi mu fa jógee dem na barab bu ñuy wax Sarsara.
Wallaay.
Waaye fu mu dem moo seereel boppam ne Biirul xayri.
biirul xayri. Wallaay.
Jaraari.
Jaraari, wallaay.
Dëkk yooyu nga xamante ni ba mu wax ci xamdi wa sukri, dafa ni xamdi wa sukri li man kulli bi saara luhuridan duna suqtin hinda Sarsara.
wallaay,
Lillahi kulli la daa abaaru makrumatin min har taxal naa wa fiha jamma man zaara. Kon moom ci boppam moo seere ni mbooloo dikkal nañ ko fa.
Wallahi.
Waaye nag daf leen dël loo xam ne jar na jóg ay kilomètres wuy si ngir moom.
wallahi
Muy lan? Inna lazina ila Sarsara xat xasadu ziyaarati faaruxu daarin aw zaara. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké wax ne loole de Serigne Touba neen du ca Sarsara la ne.
Déedéet.
Waaye foofu képp koo xamante ni jóg nga ngir moom, yaag ña ko fekk Sarsara yéen a bokk at. Loolu waral nga gis tey ñi jóge Ziguinchor, ñi jóge Kolda, ñi jóge Tamba, am ñu jóge ca ginnaaw foofu muy Mali. Seen délégation car lañu.
Guinée Bissau.
Waa Gara gis nga leen, waa Guinée Bissau. Gis nga waa Mali, Burkina Faso, Def nañu caravane 67 personnes.
waa Burkina Faso, waa Côte d'Ivoire.
Waa Côte d'Ivoire. Tey jii boo xoolee tribune loge bi, ambassadeurs yi, diplomate yëpp gis nga leen. Li waral lool nag mooy Serigne Touba dafa am lu mu waxoon. Dafa ni alxuraan ji nga xamante moom la ñuy waaje defal ay teraanga ci turu Sëñ Touba, lu mu jàpp ci alxuraan ba mu defal ko ko, muy naajaaniyul munzil bil xuraani hatta xaratu moo de zamaani. Wax ne maanaam di yàlla nag suñu borom ci alxuraan ba suñu borom def ko muy rootukaay way mar ñi. Ñi fi ñëw ñëpp mar yàlla suñu borom ak yonent bi ak bëgg ko moo leen fi indi. Te loolu nag ku koy wër baax si ci Sëñ Touba sa aajo dana faj.
Sa aajo dana faju, Cheikh Amadou Lamine. Sëñ Socé, ñi ngi waajal loo xam ni yaakaar naa ni yoonu murit bañ ca duggeeg léegi ñi ngi sogaa gis lu mel nii, muy kuréel gii jàkkaarloog ñun. Yaakaar naa ni sunu réalisateur dan nu ko wan kuréel gii jàkkaarloog ñun jay sun lanu 313 taalibe lanu yoo xam ni mi ngi soga am ci taarixu yoon wi. Jay sun 313 yu àndandoo di jàng xasaayid Sëñ Tuubaa yi. Kuréel 1 nag bi sëñ Ablaye Diop jiite, ñoom ñoo nekk ci nomba lu jëkk li, ñu wër yeneen nomba wër leen ba muy jay sun. Loolu sëñ Socé, 313 lu mu lay fàttali?
Ah, kooku Badar.
Waaw.
Badar la ñuy fàttali.
Wallaahi.
Ci sang bu tedd ba di Seydina Muhammad Ca weeru koor.
sallallahu alayhi wa sallam. Doonoon 17 fan ci weeru koor.
Waaw kay, tabaarakallaahu. Xam nga li alxuraan wax rek moo am solo, mooy kam min fii atin xalilatin xalabat fii atan bi kasiratan bi iznillah wala maa sabirin. Xam nga Badar ba ni ñëw yéefar yi toll nañ ci 3000. Tabaarakallaahu, bëri lool. Jullit yi nekkul lu dul 313. Alxuraan ne bëri na kuréel goo xam ne ndaw na, nga di ko xeeb, waaye mu not couleur goo xam ne moo ko ëpp fuuf. Mën nañ ko gisee fii. Maanaam doole la boo xam ne day wane doo. Te gis nga sëñ Jili, damay wax ne Hizbut Tarqiyyah ñu bëri war nañ roy ci ñoom. Jàngkatu xasaayid yi bëri nañ wax dëgg yàlla, mais man li ma gis ci ñoom mooy teggin ak yar. Tabaarakalaa, gis nga sëñ Atumaan nin ko jiitalee ak nin ko toppalee, nin ko toppee, nga xam ne kenn du ko fa xasal. Mais xoolal ni ñuy jànge. Hizbut Tarqiyyah dana jàng xasaayidu Sëriñ Tuubaa, jàng ko ci anamu jàngin. Mais gis nga jàng xasida sëriñ bi danoo foog ne lu yomb la, waaye yombul de. Sunu góoru yàlla xam, xoolal raaya bu Sëriñ Tuubaa, mais mu ngi ko bindee ba siit.
Bëhru basit boo ko seetee maanaam wëy danoo foog ne Saadatul muridin, waaw, ma ngoog, kooku dafa yéeme.
tudde ko saadatul muridin. Xam xayril mursalin.
Ma ngoog, fii am daahi xayril mursalin, fii am daahi ci tagg kan? Xayril mursalin, ki nga xam ne moo gën ci lu Yàlla yónni. Xam nga loolu dafa yéeme. Mais xoolal ni mag ñi di bindee xasida, ku mel ne Serigne Touba jël bëhrul basit. Bëhrul basit neexula wëy, moo gën a jafee wëy. Ndax ilmu aroot ku naan xalil moo ko def. Moo tax ilmu aroot rahmatullahi alayhi shababuhu maylul waraali shiba wëy i mu ne fa qaama imaamu yasalil aram yasalu rabbal bayti min faydil karam fa zaadahu ilmal aroot fantashar baynal wara fa aqbalat lahul bashar ca misaanu jaab. Kon boo seetee tabaarakallaahu mu ngi ko woy ci innal basita la day yubsatul amalu mustafilun failun mustafilun failun. Moo tax nitu Yàlla sooy jàng ay xasaidam, ku demee Cheikh Ahmadou Bamba, dañuy bëgg nga jàngee ko ci xaal bi nga xam ne moom la nekkoon. Xaal bi mooy lan? Mooy xaal bi mooy na mu soppee woon Seydina Muhammad. Xam ngeen Serigne Touba musul bëgg kenn ku dul yontu Yàlla Muhammad, musul liggéeyal kenn ku dul Yàlla subhaanahu wa taala. Mais da ngay xool isbu tarxiya, façon kuréel bi nii ñu toogee, tabaarakallaahu, xoola yëre yu weex yu nu sol, mais buñ ko yëkkati dañ koy yëkkatindoo woy ko ba mu jeex. Même sax ku newul murit, tabaarakallaahu, da nga ko mën a dégg, du ca am gaarwaale, du ca am defante, du ca am dara. Dañ koy def rek li wëj illahi taala alkarim. Tabaarakallaahu, adat ba nag tabaarakallaahu delluwaat ca Badar. Ah, kooku nag, kooku moom fàtte nañu démb bu baax a baax ci njàngale Seydina Muhammad bu baax a baax.
Démb wallaay.
Wallaay ndeysaan.
Jërëjëf, fàtte li nga wax léegi moom dafa ni madaxtu nabiyul muntaxa nuur azmana li wajhi rahimin.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, nee na li wajhi rahimin lam yazal xattu rahmana. Moom way yëpp ngir jëmmi Yàlla rek ak cofeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Ahmadou Lamine, lii nan la spectacle bii ñuy waaj a jëm, jëy sunu taalibe ñëpp sol yu weex, takk seen ndigg der bu ñuul, ñoom ñëpp di saf saaba yi nga xam ni ñoom ñoo demoon Badar. Badar googu nga xam ni ni ko sëñ Soose leerale léegi, jullit yi doonoon 313, 313, lim boobu la ñu indi tey ji tekk fii ci diggu stade Demba Diop. 313 yooyu nan lan leen waajale ak lan lan fi war a def tey?
Dëgg la sëñ ji, lu am solo li ci jiitu mooy maanaam lim bi di jaysun. Lislaam nag daraam neenul, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam keroog bu muy xare Badar, xare bi tar lool, jullit doon 313, suñu borom yabal leen ay junni junni malaayika. Bañ fa jógee alxuraan daf leen tagg ne leen ulaayika ahzamu darajatan, seen daraja kenn dootu ko jot.
wallahi
Léeg-léeg am kenn ko def mbir, ñu ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko diw kat def na nangam ak nangam ak nangam. Mu ne leen ndax bokk na ci ahlu badrin? Ñu ne waaw. Mu ne maandu leen ci ñoom, ñooñu suñu borom mbaa Yàlla ne leen.
Wallahi.
Lim bu takk boobu nag ñooy def bi fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jógee, te lu ko jiitu ay yonente la ñu doonoon, ndax limub yonente yi jëysun la. Sëñ Tuubaa wax na ko, limub yonente yi nee na jëysun la. Jëysun boobu nag soob na suñu borom mu delloo si waat leen ñu ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jógee itam, muy def mboolem ñi nga xamante ni ñoo ko war a wuutu, mu di leen jëlaat ci lim bu barkeel boobu. Ba keroog bi nga xamante ni gisee na ak Cheikhul Khadim, itteem yëpp ne ko mooy bëgg a bokk ci gaa yi di ànd ak yow.
Wallahi.
Mu ne ko ñii day fañu ne la leen ko mayoon tur deret la, kenn deru ko. Mu ne ko jaral na ma. Mu ne ko nag day doon natt yoo xamante ni ku ñu ko yen da ngay dem ba dañ lay dimbali. Mu ne ko jaral naa la. Jaral na ma. Foo mujj mooy luñ ma mën a yen bu ko rugi attane sama jom dékku na ko. Muy lim bu barkeel ci lislaam boo xamante ni tey bari na lu ñuy def di ko ci natt, di ko ci tudd, di ko ci xayma ngir seen barke wàcc ci biir loolu. Lim bu toll noonu lu tarxiya dajale muy loo xamante ne nag mënees naa wax ne royee na ko ci malaayika yi, ndax wax na ni suñu borom defal na ko, nit ñi bëgg nañ ko, jinne yi bëgg nañ ko, malaayika suñu borom sax dañu koo sopp. Yuhibbu malaayikul baaxil karim li waji ma falaahin laa yarim. Soo demee ci xase tuddee bushra lana xat ataanal juudu wal karamu la mastahallat alayna la surul hurumi, ma ngay wax ca tarjumaanu xasida ga ne xasida gii de day bégloo malaayika yi nga xamante ne mooy waa malawu laxlaa, dañ koy jàng kal qur'aan hindawum. Kon nag loo xam ne malaayika yi dañ koy jàng di ko yëkkati, suñu ko jàngee aras yëngu, kursi yi yëngu, lépp loo xamante ne moom la suñu borom am ci lu baax. Haajal xasaayidi xuluubu taalibiin, Haajal xusawdi lanbiya
wallahi. xasaayidi xuluubu lanbiya, yasuru jundullahi xati abada.
Ñi nga xamante ne Ñoo yenu aras.
Wallahi.
Soo ko ñëw nag ci yassuru rasulallahi
Wallahi. Sallallahu alayhi wa sallam, wallahi wallahi.
Isa ma madaxtul muntaxa surra baasiman. Kon loolu fu ñu koy jàngee, aras day yëngu, kursi yi di yëngu, xolu saalihiin yi di yëngu.
Taxtazal arshil baax Wa sabaxat malaykatu.
Ma ngoog. Kon nag loolu tey 313 war nañu ko yëkkati mu yëngoondoo.
Ndax Ndax Bushra Lana bi nga tudd léegi, nga xam ne xas dëgg mbég la, ndax du bokk ci liñ fi jàng tey?
bàkkandoo ko. Waaw, moom de bokk na ci yi nga xamante ni moom sëñ bi ne day bégloo malaayka yi.
Est-ce que Wallaay wallaay.
Te it xas la goo xamante ni tey buñ ko xoolee ci biir, dinañ ci gis payuk suñu borom ci moom bu mu ko defal, ndax noon yi gën a tar, gën a aay, yóbbu woon ko. Da nga dégg ci xasida gi mën naa leen tuuboo lahu yaa zawi tasrif fi hajalin wa saarihu xabla mawtin baxdu woon na doon Li rabbikum saarihu mustaslimina mahan bi xafi man zuhzihat Kon dina xamal ne leen tuub leen jëm ci suñu borom, moo gën ngeen koy ñett ñettal di ko utal ay dendandoo, te xam ne day lii ma leen di wax nag laabire leen rek moo tax, te xam ne diine lislaam rek mooy dëgg.
Wallaay. an ismi zulum.
Tuuboo lahu yaa zawi tasrif fi hajalin fa saarihu xabla mawtin baxdu woon na doon.
Mawtu nadamu, waaw, li rabbikum saari'u mustaslimina maan ma ngoog bi xafi man zuziat an isbi zulamo. Kon mbokk yi, xam naa balaa yàgg nag, sëñ Socé, sëñ Lamine, dañuy daal dina, ndax lii moom bëgguñu benn téléspectateur, bëgguñu kenn koo xam ne yaa ngi ci àddina bi di seetaan Touba TV, baa ngay seetaan Lamp Fall, baa ngay seetaan Dunia TV muy DTV, wala ngay seetaan Almouridiya wala TFM, bëgguñu dara raw leen ci. Ba tax na dañuy jox waa régie, bëgguñu dara raw ñu ci lii nar a am, muy xasaayid yi nga xam ni kuréelu Jeysun bi ñoo ko war a jàng. Kon régie, ñu ngi leen di delloo kaddu gi, ndax dara bañ nu raw ci lii nga xam ni moo war a am, muy jëy sunu mbokk taalibe yoo xam ni dañuy àndandoo jàng xasaayid bu sa kanamee ñu dellu siwaat. Mi ngi dem na dellu siwaat. Waaw, jërëjëf. Mel na ni gaay yaa ngi waaj, ñi ngi waaj. Jamono yi ñuy waaj nag la sëñ Am Diop bu Touba TV moom it yegse, mi ngi ànd ak sunu directeur de programme foofu di sëñ Jibril Ndaw. Seen naa fi sànq itam sëñ Ablaye Diop Bichri. Kon dañuy jox sëñ Am moom it mu nuyoo, ndax mbokk yaa ngi ñuy seetaan itam ci Touba TV. Alaaj Njaga Sekk itam maa ngi ko seen, moom it mi ngi ñëw. Kon ñu jox sëñ Am mu nuyoo.
Jërëjëf sëñ Jili, jërëjëf mbokki téléspectateurs yi, jërëjëf Oustaz Socé ak sunu jëwriñ ju baax ji nga xam ne ni ñu ngi koy topp ci jotaay yu bari yi, sëñ Lamine. Waaw, sëñ Lamine, ci jotaay yu am solo yi nga xam ne ni waajtaay yu ba léegi ni ñi ngi ci xam fu ñu toll, te loolu lépp ñu ngi koy xamee ci télévision Al Mouridiyyah. Sëñ Jili, dafay mel ni tey ku seetaan télévision yi nga lim, day mel ni yaa ngi dundu événement bi fii ci stade Demba Diop. Lu mel nii nag, l'islam da cee am ndam. Ndam lim ci am mooy ba stade Demba Diop di Demba Diop ba tey, manifestation religieuse bu toll nii, wax dëgg Yàlla, bariwu fi, bariwu fi. Tudd nañ fi Yàlla, nodd fi, nit ñi julli fi. Li ma gën a neex mooy soxna yi nga xam ne ni c'est la première fois stade recevoir soxna yoo xam dañoo muur seen bopp toog te l'islam rek indi leen. Sànq bi ma ñëwee di xool kaw gi, dama gis naaj wi tàng, ma ne gaañi, ah, ñii de fi ñu toog mënoon nañ leen defali bâche. Am ku ma dendal ne ma ba doon làmb ji 11 heures lañ fiy ñëw. Ma ne ko yaay nga ma de, li nga wax de dëgg la. Kon nag lii wane na ni Serigne Touba Xaadimu Rasul liggéey na ci l'islam liggéey bu rëy, ndax tey ndaw ñi boo leen xoolee ci kaw tribune bii, xool seen taxawaay, nga xam ne sëñ Touba rek leen ñor. Te fii ba timis wala fii ba fajar boo fi doon nekk di wax sëñ Touba neen dootu ñu bàyyi. Sëñ Touba nag amati na ndam, ndax dafa waxoon ne faatu, te li tax duma faatu, ki dul faatu moom ko yuallimul xayu lasi laysa yamut alxalqa anni abadan lastu amut. Loolu yaakaar naa ne tey jii lii wane na ko, ndax tey boo xoolee bokk na ci benn pas bi nga xam ne nii daara Hizbut Tarqiyyah def na ko. Waaye li ma ci gën a neex mooy yaatal gi, ñëpp bokk ci, ñëpp gi ci seen bopp. 40 at du ay caaxaan, du 40 minute, du 40 waxtu, du 40 bis. 40 at lu la ci waaye wax dëgg la, ndax li tax mooy Di nga traversé lu ne, seytaane dina la dugg, kenn ku ci nekk lu ne dana dugg ci biir liggéey bi, waaye ñu gëm rek jàpp. Moo tax dañuy gërëm ki nga xam ne ni moo ne ci bopp bi di sëñ Atou Diagne, ndax itam ku jàpp la. Waaye nag sëñ Jiili, buñ nee ne daara Hizbut Tarqiyyah fan la sosoo, ku ko taxawal, ñu tudd ci kenn rek muy Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad, nii rek la war a mën a demee, ndax moom lu mu mës a tudd rek jaaju ci ñaan ca rek loola dox na. Waxuma Hizbut Tarqiyyah, waaye daayira yi ni mel te aw làmmiñam tudd ko rek ba tey jii tey lañ ëpp pa sëf. Moo xam Masaalikul Jinaan lañ tudd, moo xam Nooru Daara ñu tudd, moo xam nu ñu mën a tudd, ba tey mi ngi dox. Kon nag tey ku ñëw ci stade bi sa xol dina sedd, sa xel, sa yaakaar tam dina dal, parce que ndaw ñu mel nii buñ dawee di wuti lu l'islam, daw di wuti sëñ Touba, war ngaa xam ne ëllëg kon dina baax. Kon nag ñun kontaan nañu lool. Télévision yi nag yaakaar naa ne mbir mun dajee ci ñeenti télévision yëpp àndandoo di suivre benn mbir, loolu nag ba juróom, loolu nag satisfaction la. Te média yëpp bu ñu àndoon di liggéey ci lu mel ni di ci dox, yaakaar naa ne réew mi dana bari lu soppee ko lool. Ndax tey boo jàppee juróomi télévision yi, lii rek nga mën a seetaan. Kon nag doo ci gis làmb, doo ci gis football, doo ci gis fo. Yaakaar naa ne itam loolu itam benn la ci bu dul màggalu Tuubaa, benn la ci événementiel religieux yi nga xam ne am na. Juróomi télévision yëpp bokk lenn lu ñuy wane, te lépp di lu baax, di l'islam, di sëñ Tuubaa. Loolu moom c'est la première fois mu am. Kon ñi ngi gërëm DTV bu baax ci seen taxawaay, gërëm Al Mouridiyyah ci yaatal gi, ndax ñoom rek mënoon nañ ko, te buñ ko defoon itam ñëpp suivre leen, waaye yaatal ak yaatu dënn sëñ Lamine looloo waral ngeen def ko. Kon ñi ngi leen ciy gërëm, rawatina Futurs Médias itam liggéeyam ci kër sëñ Touba yaatu na. Waaye Touba TV kenn demul bu des, ndax Sëriñ Mbàkke yi ni nga ko xamee lu baax rek ko ñor, lépp luy lu baax ma nga say dugal tànkam. Barki démb rek laa koy wax, ma ne jëmm la joo xam ne soo toogoon ak moom di wax ci sëñ Touba kese bu daan laan la, waaye guddeegul nañ toog ba bët set. Kon moom itam dañ koy ñaanal suñu borom guddal aw fanam. Dafay wax ne Touba TV du sama télé, télé sëñ Touba la, jumtukaay sëñ Touba la, dafa jaar ci sama loxo, waaye bëgguma juduma ci tudd di ci tudd sëñ Touba, sëñ Touba ko moom. Kon nag ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax ci taxawaay yi. Tey ku xool Touba TV, xool TFM, xool DTV, xool Al Mouridiyyah, xool Lamp Fall TV, lii rek ngay suivre. Sëñ Socé, lii mooy l'islam, lii mooy sariya, lii mooy diine. Diine mooy ñëpp bokk ak jamaatu rahma, waaye waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Mi ngi nii turbine bi boo ko xoolee, Tijaan nga ci, Ñaseen nga ci, Xaadir nga ci, Laay nga. Am na ñu jóge Nigéria, am ñu jóge Gambie. Léegi bi ñu ma rombee mu lool nga xool seen culture rek, dafay am beneen aspect bu amaat ci biir bu dul sax aspect religieux bi, muy bennoo gi ak boole gi nga xam ne boole na likk na mboolem dëkk yi nga xam ne ñoo wër Sénégal. Sëñ Jili.
Jërëjëf sëñ Amidou Diop, jarul ngay sore ndax ñooy ànd liggéey bi incha allah. Xam naa ne tey marathon lay doon, liñ naan marathon, ndax fii la ñuy nekk incha allah ba dégg asalaatu xayru mina nawmi. Loolu nag foo ko déggee, buñ nee julli moo gën ay nelaw, loolu foo ko déggee kon dañuy fanaan ci bërëb bi, dañuy fanaan ci bërëb bi incha allah. Waaye nag fanaan goo xam ne moo dana ko jar lool. Sëñ am yaa ngi tudd sànq xale yoo xam ne yeneen xew-xew dana tax ñuy ñëw fii 11h, waaye loolu yëpp duñ ci jëlee jataay waay texe di rek lay doon. Waaye fii ñi fi yendu tey jii ngir lan? Ngir dégg baatu laa ilaha illallah, ngir dégg lan? Muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Diiru liñ fi nekk rek ñu leen di bindal ay tuyaaba. Kon jataay bii mooy jataay bi Sëñ Tuubaa digal ay ndawam yëpp ñu jëm ca. Yaa yol subyaanu ma ngoog anil huda wa bil loomi saxilo fastaxilo wa wajta dimbo majal saxaaw ma ngoog. Ba tax na kon ñii de bayit boobu sëñ Lamine dégg nañ ko. Mbooloom Sénégal itam maa ngi naan léegi sëñ Socé ni que bu nu jàpp ni Sénégal liggéey bi fii sëñ Tuubaa liggéey nit ñi lu baax ñoru leen. Wallaay ku ñëw fii tey di nga xam ni nit ñi lu baax ñor na leen, nit ñi diine ñor la leen. Jàppoon nañ ni ab daayira mënul woote fii mu mel nii, ñu bare jàppoon nañ ko, waaye tey jii Hizbut Tarqiyyah weddi na loolu. Hizbut Tarqiyyah wane na ni nitu lislaam, lislaam jaral na leen sax lu raw lii. Buñ fi teewoon nit ñi fukki fan itam nit ñi daanu toog ndax diine jaral na leen ko. Sëñ Socé.
Wallaay ndeysaan, lu am solo la tabaarakallaahu, surtout sëriñ ji li ñu ngi nuyu bu baax sëñ am bu Touba TV, moom day sama wóllëre di sama xarit lool. Maa ngi ko koy wax Wa yàgg nekk sama consultant, tabaarakallaahu, nit ku baax la.
Yàgg nekk sa consultant.
Maa ngi koy wax mi ngi def liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la, yàlla na ko yàlla gën a dimbali. Nuyu tamit sëriñ Lamine Diouf tabaarakallaahu bu Al Mouridiya. Dafa mel ni ñu ngi seen Abdoulaye Mbaye Pex di moom sama wóllëre la.
Alaaji Ablaye mi ngi ñëw.
Tabaarakallaahu sama xarit la.
Moom mooy suñu mag.
Moom mooy suñu kilifa.
Mooy suñu doyen,
Keroog tabaarakallaahu dama dem këram, mu invité ma fa, yëkkati yére bu am solo, daanaka jasneer bu nu ñaw ñaw bu rafet, ne ma kii maa la ko jox.
Bëgg nga di ko sol di ma ci ñaanal. Kon ñu ngi seede ne suñu wëllëre la. Dafa tolloog suñu soppe rek ñoo fi ne. Sëñ Jili, yàlla na la Yàlla dimbali bu baax a baax. Tabaarakallaahu, gis nga lii. Damay wax ne gis nga lutte contre terrorisme. Lii doy na ci.
Wallaahi.
Seydina Muhammad dafa wax ne inna Allaha ayada o wa nasara o bi shabab. Dafa ne man de Yàlla ma dimbalee ci ndaw yi. Maanaam ku fexe ba ndaw yi nga def leen lu dul bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, bëgg Cheikh Ahmadou Bamba, ba mën a feesal stade bu doy nii. Ah, man de lii ku mu yéemul, man xaw ma luy kéemaan. Kéemaan dëgg la. Te dama ne àdduna yëpp war nañ ci mën a jàng te xam ne tabaarakallaahu islam rek mooy dëgg. Tabaarakallaahu, kon sëñ ma bàyyi la nga introduire sëñ Ablaye.
sëñ Ablaye. Waaw, Dalal sëñ Ablaye, ñun
ndax moom xam naa ne bëriwul jot, bëriwul jot bu baax.
Waaw, te dafa war a dem sax ca micro central incha allah bu kuréel gi waajee ba muy sëñ Ablaye. Yaakaar naa ni fii yàgg nañu gis xew-xew di fi am, waaye lii fi am tey jii.
Mais looloo ma Looloo ma jooyloo tey.
dal bu bees la. Wallaahi.
Lii taxoon ma bàyyi làmb.
Dëgg la.
Lamb laa daa toog fii di ko rapporté. Serigne Touba tax ma bàyyi lamb.
Wallaahi.
Bi ma duggaatee ci stade bi mu fees noonu, lamb munu ko, leneen munu ko. Ma ne ah, man li may jàppee dëgg.
Dëgg la, wallaahi.
Serigne bi rek ay dëgg.
Wallaahi, wallaahi mbay.
Nga xool tey kuréel gi yëkkateeguñu, waaye stade bi yëkkati.
Te kuréel gi jay sun la.
Kuréel gi jay sun la.
300 muy lim ba demoon Badar.
ñu ngi leen di xaar, Mais xoolal tribune bi jóg na. Ñu jël nag benn photo Serigne Touba.
Wallaahi, muy Wallaahi.
mu wër. Muy wër.
Wallaahi.
Yàlla fay na sëñ Bamba. Nga xool tey leneen li may yéem, kara ba Sëriñ Tuubaa yi jàkkaarloog tubaab yi tund Jeewal, war ngelamu fas ngelamu lu jëbi ñeen tànk doobu. Xoolal naaru góor yi escorté tey, ay ndimb, ay xacc, ay jeeñ, ay jakkeer. Ndimb yooyu yëpp ngelamu loolu mooy fas woo xam ne bi fa mu nekk dañ fañ ko suul, dañ koy siyaare. Ka yor barab ba fas waa koy dundal. Quartier ba tudd fas woo muy ngelamu ca Touba. Loolu sëñ Bamba ko am, loolu indi fas yi tey.
Te sëñ Ablaye, naaru góor yi ñooy escorté tout tànk yi doon bind kaamil tey ci bëccëg bi la ñuy bind kaamil dugal ko ci stade bi.
Mais kaamil bi la ñu war a jàng léegi ci kanam. Mais Cheikh Abdoul Khadir, Yàlla fay na Serigne Touba.
Wallaahi, wallaahi.
Mbir mi am 40 at tàmbaliwaat tey. Tey la Serigne Touba beesalaat Hizbut Tarqiyyah.
Waaye sëñ Ablaye, démb yéeme na.
Waaw.
Kin faat.
Waaw, kin faat.
Ñoo àndoon di ko dund. Noo ko gisee démb?
Dafa yéeme.
Bi nga génnee, xam nga nee naa léegi sëñ Lamine, ñun ñu newoon ci biir salle bi ndek ci xamuñu woon li xew kin faat.
Xamuñu li xew.
Waaye bi ñu génnee ba gis mbooloo, Wallaahi.
kenn amul foo jaar. Ci kanam tuuti Cheikh Amadou Mountakha mi ngi dugg si. Maa ngi ko bàyyi léegi kër Aly Ngouille Ndiaye.
Wallaahi ndeysaan.
Birima Mangara moo ñëw jiite délégation président. Mais ñu ngi xaar tuuti ci kanam. Mais Ousmane Souleymane Ndéné Ndiaye mi ngi ci kaw tribune bi ak maître Madické Niang. Taalibe yi sëñ Bamba yooyu le. Mais ci kanam tuuti gis nga photo yi bi ñu teg. Cheikh Mamadou Mountakha mi ngi ñëw.
Sëñ Moustapha mu Cheikh Sidi Mokhtar moo nu jiite takkusaan.
Mu ngi noonu ñëw na moom itam, moo sëñ Cheikh Baralaat ak sëñ Khadim ñu ngi ci kaw tribune bi.
Est-ce que
léegi nag bu mbooloo mi toogee bala ñoo tàmbali, stade bi wëraat ba ni mu wëree woon, ñëpp yëkkati benn kaddu. Cheikh Sidil Makhtar, yàlla na fi yàgg te wér.
Amin, amin, jërëjëf Mbaye.
Jërëjëf.
Kon yow ca kanam daan la soxlawaat, ñu bàyyi la nga dem ca kii ba. Kon Cheikh Mamadou Lamine, mel na ni ni nga xam ni noonu lañ ko doon waxee léegi, Alaaj Ndiaga Seck moom it bu RFM fekk si nanu. Alaaj Ndiaga, bala ngay nuyoo, sëñ Lamine, ndax nit ñi nii ñu àndandoowee jërëjëfee Serigne Touba Xaadimu Rasul sallallahu taala alayhi wa sallam, moom la ñuy def nii ngir waajale ko jëysun bi nga xam ni ñoo war a yëkkati xasida yi.
Waaw, dëgg la sëñ Jili, Serigne Touba nii rek mën a demee ñu koy sant, ndax sëñ am wax na ko léegi, moom dafa jeex ci lu dul jeex. Te sëñ Abdoulaye Mbacke borom dër bi dafa am taalibe yu mu doon wax ne leen ku jeex ci lu dul jeex, te sëñ Touba moom jeex na ci boromam, te suñu borom mooy wuso ba xaayin maalahoo nihaaya. Kon moom fu àddina yem dañ koy tudd, ndax moom tey jii digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am lum ci def loo xamante ni kenn mësu koo dégg. Loolu mooy lan? Mooy dafa wax ne billahi inni li nabi abadan xillun wa hibbun wa ma abaahu ya baahu nabiyunal Mustafa xayrul wara xaradi fi kulli shay'in wa ma abaahu ya baahu. Nee na giñ na ne xaritu yonent bi la, ab soppeem la, te lu yonent bi bëgg bëgg na ko. Nee na itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp luñ ko gis mu di ci yëngu, nee na moom rek jëmmam ji la ciy dàkk. Ba tax na lu yonent bi bañ bañ na ko. Ba tax na ñoom ñaar duñu kenn, duñu ñaar, jenn jëmm rek lañu. Loolu nag la ko suñu borom defal. Looloo waral fawum bindee fi Jëm si ci moom. Wallaahu yansuruni wal xalqu tatbahuni fil barri wal bahri za nafin bila dararin. Sëñ Jiili, man stade bi fi laa fanaan. Am na ñoo xamante ni biñ fiy ñëw 8 waxtu jotul. Léegi gis mag moo xam ne ay atam jàpp nga ni sax du war a mën a dox, mu ñëw dana sëñ Tuubaa ma indi. Ñi yore seen kurus, ñi yore seen dollu xasaayit, ñi indi seen i café ak seen i ndox, ne ñoom dañoo bëgg a jox taalibe Sëriñ Tuubaa yi ay teraanga ñu di ko barkeeloo. Loolu nag li ko def mooy cant. Mu mel ni nag sëñ Jiili ñi escorté Jeysun.
Ah, escorte fas waa ngi.
Fas yi ñëw nañu.
Jeysun, yaakaar naa ni sunu cadre yi ñu ngi koy jël.
Ubbi xaside yi.
Waa régie, fas yi, fas yaa ngi dugg.
Agsi nañu.
Yaakaar naa ni Abu
sunu lu am solo la.
Sunu caméraman yi, waaw, fas yaa ngi dugg, muy yaakaar naa ne 19 fas.
Waaw. Nga xamante ne gone yi nag fi ñu toll nii.
Waaw, léegi nag Waaw, tout tànk yi doon bind kaamil bi.
yanu nii nag. Ñoo doon bind kaamil.
Waaw, yenu nanu kaamil bi ci gaal yi.
Dikk ak moom.
Léegi nag di dugg ci stade bi. Gis ngeen ko noonu, kaamil alxuraan yi nga xam ni ba doon nañ ko bind, 100 ndongo daara yoo xam ne dañ leen tànn ci 300 yoo xam ni fan yi yëpp dañoo lëlu woon. Sëñ Lamine, ñu tànn ci 120. Ndax alxuraan 120 nisif la.
Mu lay wone concours bu serré la.
Concours bu serré la. Waaw, léegi ndax 300 am nañu jafe-jafe sax génn ci 120 yi nga xam ne ku nekk boo bindee nisif ñu buñ ko boolee mu daal lay jox kaamilu alxuraan. Loolu nag mooy dugg si nii. Moom la ñu màggale gawar yi. Ni ko sëñ Ablaye Mbaye Peex doon waxe léegi, ay fasu naaru góor jiital leen, war leen, ñu dugg si nag, ñu jël kaamil yi def ko ci ay gaal, yenu ko ni nga xam ne noonu la ko sëñ Tuubaa bëggee woon. Di ko waajale nag lii sunu gannaaw lal boo xam ni bu kaamil masaan ñëw da ko ciy teg naan ko yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xablu kunta tabibi. Alaaj Njaga Sekk yegsi na. Alaaj Njaga, lan nga yëg fi ñu toll nii?
Xanaa di wax rek ni
Wallaay wallaay Sekk, wallaay.
Alaaj Jili, bitiw ja, bitiw ja fay na mbaal ja. Aka doon wax naan su karca gay liit Bamba dal di nodd ñuy maaj mu kabar noon ba far ko gedd. Capitaine ba ñëw ni Bamba jàkka xewu fi, bul tàngal sa jullikaay bi xaju fi. Defe naa xaj na fi tey.
Tey wallaay wallaay tey xaj.
Kon su ma ne bitiw ja fay na mbaal ja, ñu ñëw fii ci stade bu toll nii, ay ndaw bind kaamil, addina yëpp daje, l'islam bépp daje tey, ñuy sargal kaamilu alxuraan ngir jëmmi Serigne Touba. Defe naa ni loolu tey xol yëpp seddandoo na, l'islam seddandoo na. Léegi si doon yóbbu Serigne Touba, buñ leen teewalee fii ñu gis loolu tey, jàpp naa ni danañu xam ne liggéeyal yàlla rek moo wóor. Moo tax alaaj Jili, nii mbir mi demee tey, ku fi toog di lislaam, defe naa ni woote bi Serigne Touba woote woon te maam Samba Diarra Mbaye doon ko wax ni gaay yéen gaay yi dina jege leen, ma jege leen te dolli leen xam-xam bu wér te jëfe leen, ma fecc tey ay pas-pasam. Defe naa ni tey jii woote boobu wuy si nañu. Ni ko sëñ am waxe, boo ñëwee ci stade bi tey, ni Hizbut Tarqiyyah jiite, dama ko wax, dama ni sëñ Atou Diagne du murit, haddiyey murit la, ndax man dama ko xam. Baayam maam Ibrahima Diagne, kër gi Serigne Cheikh Mbacke sëñ bu ma Diagne lay fanaan, muy koo xamee ni tey jëf la joo xam ne Serigne Touba rek ko def. Su ko defee alaaj Jiili, sëñ am, jàpp naa ni tey képp ku xolam seddul ci lislaam, waxuma la dara, waaye xolub Serigne Touba, xolub lislaam, mën nañ laa wax ne sedd na guy, parce que li Serigne, li yàlla bëggoon, yonent bi bëgg ko, Serigne Touba defal na ko ko. Mooy tey àddina daje di màggal alxuraan ci bis bu demee nii, Sëñ Touba jël kenn teg ko ca kanam, boole leen ak daayira boo xam ni Hizbut Tarqiyyah lañ leen tuddee, jëlati nañ ndam li. Léegi rek maa ngi koy wax lii, dama ko ni waratuñoo beru, waratuñoo bokkutu, waratuñoo làqutu, ndax seexi murit lañ fi mu ne nii. Daayira bi laa wax de, waxuma kenn de, mais dama ne la daayira Hizbut Tarqiyyah waratuñoo bokkutu, waratuñoo làqutu, waratuñoo beru. Xam nga lu tax? Serigne Touba jamono yu ne mooy togg ki muy ki ko neex, jox ko la ko neex, di ko ko dawalal fa ko neex.
looloo indi li
Loolu dal na leen. Loolu daal laa doon indi, dama siburu, waaye lu mel nii ci kër Serigne Touba ñi su ko bañ a fekke. Waaye daal alaaj Jili, fu may tëjee mooy bitiw ja fay na mbaal ja.
Bi tiiw ja fay na mbaal ja. Dañu sukkaat ca gay liit. Bamba daal di nodd. Ñuy maaj mu kàbbar noon ba far ko gedd. Capitaine ba ñëw ni Bamba jàkk xewu fi. Bul nu tàngal sa jullikaay bi xaju fi. Defe naa ni xaj na fi tey.
Wallaahi ci lu wér.
wax jàngoog
Jërëjëf sëñ Ablaye Diop, sëñ Ndiaga joxal ma sëñ Ablaye Diop Bichri. Moom it sëñ Ablaye Diop Bichri yaakaar naa ne jaratul ñu koy présenté. Tey jii bés la boo xam ne ñëppay barkeelu. Sëñ Abibou Mbaye bu RTS yegsi na. Yaakaar naa ni am na luy bëgg xew de. Sëñ Lamine, am na luy bëgg xew de. Waaw, kaamil baa ngi dugg si de. Kaamil baa ngi dugg si. Waaw, kaamil baa ngi dugg si. Kaamil baa ngi dugg si. Mel na ne fi ñu toll nii nit ñi seen yitte yëpp mooy teg seen bët ci kaamil alxuraan bi nga xam ni bëccëgu tey jii lan ko tàmbali. Bëccëg bi lan joxe kayit yi, bëccëg bi lañu joxe daaji, bëccëg bi lan joxe xalima yi, bëccëg bi lan ko bind, bëccëg bi lan ko maas, bëccëg bi lan ko tomb, bëccëg bi lan ko dajale, bëccëg bi lañu liggéey jaafur gi, bëccëg bi lan ko dugal ci ay gaal, bëccëg bi lan koy jébbal sëñ Tuubaa fii ci jotaay bi. Loolu yaakaar naa ni lu yéeme la, sëñ Ablaye Diop Mafatihul Bichri.
Waaw. Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Nashkuru llaha jiddan wa nusalli wa nusallimu ala allazi baasahu llahu li jamii alalamina rahmatan sayyidina wa mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, tey xol sedd na, tey julliti àdduna bi yëpp bég nañu. Tey képp koo xam ni lu baax ñor na la, tey ji am nga mbégte. Waaye tey kuy taalibe Serigne Touba, tey ji siggi nga Serigne Jili Abdoul Khadr Niang. Tey kuy taalibe Serigne Touba, tey am nga fierté ci sunu jàmbaar ji nga xam ni lu bis di gën a sori, jamono yi gën a sori, àdduna yi gën a yeewu ci ni Serigne Touba kenn la. Alaaji Jili kii nga xam ne tey moo tax stade bu mag bii di Demba Diop ñu ànd ak jàmbaar yi Serigne Touba ji di Aatu Jaañ, mu jiital kuréel bu rëy bii nga xam ne Serigne Saalih radiyallahu anhu moo leen tuddoon Hizbu Tarqiya, muy kuréel guy yéeg jëm ca sunu borom. Mel na tey jii ñëpp xam nañu kuréel gi yéeg na 40 ans Alaaji Jiili, waaye tey 40 at la ñu waxoon ne dafa amee na fi tey jii ba àdduna bépp tey daje ci d'accord xam ne Serigne Touba amut moroom. Soo ko waxee coow li di bari, waaye lii mu am kenn mësu fee jaar am ko. Serigne Bamba moo wax ni man daal laxat fuxtu siwaaya bi xitaabil baax yi, man Serigne Touba féete naa kaw ku dul man Seexul Xadiim, te lii ma wax du samay wax, waxi yàlla, yàllaa ma wéetal, yàlla laa wéetal.
Jërëjëf sëñ Ablaye, wax nan ma ni ma fi ñu toll nii dañu war a déglu néegi nag Alaaji Ablaye Mbaye Touba Peex, ndax moog Youssou Diop ak sëñ Assane Mboup ñii nu jàkkaar lool war nañ ñëw ci programme bi. Bu ko defee téléspectateurs yi nga xam ne ñi ngi ñuy seetaan ci TFM, Almouridiya, DTV, Touba TV, Lamp Fall, ñu déglu Alaaji Ablaye Mbaye Touba Peex. Bu sa kanamee ñu dellu si waat.
Sëriñ Bamba lii moo ko am, Sëriñ Bamba doo nga mën lii. Ma ni tey li dawloo sama yaram mooy fasi naaru góor yi rang, naaru góor yi rang. Keroog ba sëñ Tuubaa yi dem Ndar tajeeg tubaab yi jeewal ngela munu jébbi ñeen tànk doobu la war. Waaye xool leen tey naaru góor yi, xool leen ndimbi yi, xool leen xëcc yi, xool leen jeeñ yi, xool leen wëldu yi, xool leen jàkkeer yi. Ah, ngelamu loolu fas la wu ñuy siyaare bàmmeelam. Ngelamu loolu quartier ba mu dëkk, quartier fas wala tudd ngelamu kay siyaare bàmme, kay yor bàmmeelu fas wa dañ koy siyaare di ko jox addiya. Loolu sëñ Bamba rek moo ko mën. Fas si sëñ Bamba yooyu moo wecc yi tey. Léegi nag ñu tàmbali programme bi.
Bismillah.
Mbuub bismillah.
Kon ñi ngi ñaan ñëpp ñu may ñu ak teewlu ngir ñu tàmbali nag programme bi nga xam ne moo nu fi dajale, muy sant Sëriñ Tuba Xaadimu Rasuul. Ñu leeral leen ni muy demee. Ñi nga xam ne ñoo doon bind kaamil gi noppi na, ay fas gunge nañ leen ba ñu yegsi, waaye dañ leen ñaan foofa ñu taxaw ñu nekk ba ñu woo leen ñu door a yegsi. Fi ñu toll nag dañu koy ubbee ak tajwidul Qur'an.
Ñu bëggoon Seexuna Diouf bu Xaadim Bamba Diouf mu yegsi, ñu am ku ko gunge ba mu ñëw ba ci fii ci estrade bi mën koo def. Ñuy xamle ne ci programme bi dana am message de bienvenue. Loolu nag ki nga xam ne fii ci Ndakaaru moo fi teewal, moo fi nekkal xalif général des Mourides muy Mbàkke yu fay wala ku ko teewal, ñoom ñooy dalal gan ñi. Loolu su amee ba noppi ñu daal di jublu nag ci message bi nga xam ne ki yor comité de pilotage mooy kuréel gi nga xam ne ñoo doon taxawu lii di grande journée culturelle Cheikh Ahmadou Bamba. Kuréel googu dana am koo xam ne dana wax ci seen tur muy sëñ Mourtala Sey. Su loolu noppee, ñi nga xam ne nag ñoom ñooy këri diine yi yépp fii ci biir Sénégal, ñoom itam dana am ku wax ci seenu tur. Docteur Sana bu Burkina Faso danañ ko jox mu joxe kàddu yu ndaw, ndax dañu nekk foo xam ne lii dajale fii ci stade bi ci turu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, c'est la preuve la plus éloquente de l'intégration africaine. Moo tax ñu jox ko ngir moom mu mën a wax ci seen tur ñoom ñëpp. Loolu nag su amee ñu daal di xam ne danañ jox allocution ki nga xam ne moo représenté son excellence le président de la république di monsieur Birima Manga. Ci turu nag Serigne Atou Diagne, Serigne Youssou Diop dana jël kàddu wax ci turam, waaye sëñ Atou danañ ko ñaan moom mu nuyoo dalal gan ñi, liggéey bi tàmbali. Liggéey bi nag kuréel bii ngeen gis di 313 muy 313. Loola buñ ko waxee rek sa xel dem ci alfun wa alfun wa alfun baadaro jeefun. Loolu xare Badar la woon. Yonent yi ak malaaka yi sunu borom da leen boole dox ndam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak islam. 313 lañ ngir barkeeluwaat ci loolu. Moo tax kuréel bii teewaat fi fas ko yéene yëkkatil xasaayidu Cheikh Ahmadou Bamba ngir liggéeyal Yàlla sunu borom. Loolu mooy programme bi. Ñi yor kaamil gi te indi ko fa ñu nekk mën nañoo yegg suuf, seen waxtu bu jotee ñu daal di dugg. Waaye ñi ñi ñaan mooy fi ñu toll, sëñ Mbay nga annoncé programme discours officiel yi, ñu gaaw rek jàll ca tàmbali nag programme bi.
Waaw, léegi nañu tàmbali alxuraan ji ñu waxoon. Nañu toog na ñëpp yegg suuf, ñu tàmbali alxuraan ji, ndax ku ne xam ne Serigne Touba ak alxuraan. Noo ngi ñaan ñëpp déglu ko nag. Kaamil bi ay xale yi tuut tànk ñoo ko bind tey, àndandoo ko mu sotti tey, yegg tey, lépp sotti. Looloo sëñ Bamba rek moo ko am. Ñu déglu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمؤمنون والمؤمنات يعلم ما يعرفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله، فإن يتوبوا يك خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير. ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين. فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون. فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون. ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجواهم وأن الله علام الغيوب. الذين يلمزون المتطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلى جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم. استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم. ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين. صدق الله العظيم.
La ilaha illallah.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar.